Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Malika Info TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Sina Ousmane mu nekk ci xarale gi, jaajëfal DG, dellu seen émission Islam et la société. Tey ñu dellu si war rek ci jàngat yi ñu daan def ci semaine bu nekk, ñu jël ci benn tomb. Xam naa tey nag tomb yi dafa tegaloo ndax sunu rassemblement baa ngi sunu kanam. Gis ngeen affaire MFDC bi mu ngi noonu di xew nii. Ay gis ngeen itam Sénégal ngi jógee ci nekk champion d'Afrique. Waaw, yooyu yëpp ay actualité la, waaye bu ci ne dañ ci am 2 minute rek tënk ko ndax temps bi moo ko dul maye. Bi ci njëkk daal ñu di ko wax mooy dañuy déparé jullit na am sago. Man li ma gis bi nit ñi di manifester seen contentement daf ma tiital. Maanaam jullit day am sago, jullit day am dal, jullit day des ak ngëm. Waaye koo xam ne nee nga jullit nga, nga seetaan football, seetaan football, nga ne da nga kontaan ñu dugal bii, nga tàqalikook sa sago ba jàpp télé bi nga jàkkaarloo dóor ko télé bi toj. Jullit bu am sago du def loolu. Loolu du yëfu jullit. Loolu tubaab bu gëmul Yàlla moo ko daan def. Tubaab bu gëmul Yàlla lañ xamoon bu meree jël ay verre di toj, di jël ay table di wéq, jël télé bi mu jëndoon toj ko, parce que gëmul Yàlla. Jàpp na ne déception boobu mu am moom mooy échec am, jeexal na, xalaatul Yàlla ne ko am Yàlla am nga lépp. Jullit bëgg a ñàkk sago ba yegg foofu. Ma gisaat keneen koo xam ne bi mu jeexee ba ñuy manifesté wu dafa simmeeku ba nu dung, simmeeku ba set. Loolu lan la joteeg football? Kontaan ban lien la am ak simmi sa yaram ba mu set? Loolu lim lay jàngal mooy li ñuy tuddee nite mi ngi dañ. Li ñuy tuddee ak nite mooy dañ ci nit ñi. Te gis nga mbokk yooyu, buñ ko bàyyiwul xel, société bu doy waar la ñuy am après. Ponkulum góor simmi tubayam yéeg ci kaw Jakarta di dawal parce que nee na daa kontaan, simmi tubayam def noonu àllu neen yéeg ci kaw Jakarta di dawal parce que nee na dafa kontaan. Mais sëñ bi, lii du jàmm. Loolu ku ci xóotalul sa xalaat, xalaat lii ban genre nit la, yow xamuguloo société bi nga am ak problème. Société bu doy waar lañ am ak problème mooy fi ñu jëmee nii. Dama ne Yàlla bu mu nekk ne esprit bi ma gis ñenn ñi nga xam ne dañu gëm ne nit ñi muy solee yére du lu naturel. Loolu am na ci réewu tubaab bi, am na ñoo xam ne dañu gëm ne ay yére yi ñuy solo ak yii nii bokkul ci ñun, loolu du lu naturel. Ni ñu Yàlla bindee bi ñuy ñëw, nga ñëw ak yaramu neen, nee nañu nit noonu daal la war a dundee. Moo tax ñoom foofu amul góor amul jigéen, dañuy simmeeku ba set, ñuy simmeeku ba set di doxee noonu parce que nee na loolu mooy li naturel. Dama ne Yàlla bu dee esprit boobu la ñuy commencé am ba tax ñuy profité ci sport yu mel nii di ko ci dugal ndànk-ndànk pour Sénégalais yi mis ko. Mais c'est grave, c'est catastrophique. Ñenn ñi nga xam ne jaral na leen ñu toog 2 fanu Yàlla ne julliwuñu depuis démb ba léegi, neen dañoo kontaan quoi, di manifester woo ko wax ko yuuxoo ko tëdd di nelaw parce que dañoo kontaan. Waxtu julli yooyu yëpp romb leen ci Yàlla. Gis nga loolu, wallahi ku ci deful attention yaa ngi alak sa bopp. Doomu aadama dafa am ay limite, Yàlla da ko limité. Loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy suñu rassemblement bi ñuy waajal la 20. Xam ngeen proposition de loi bi ñu defoon pour jéem a criminaliser ngóor jigéen, député yi dañ ko bloqué woon. Boobu ak léegi nag élection yi taxoon na lu bëri dafa xat ba mënul woon am. Ñu woote benn rassemblement la 20 bii di ñëw incha Allah fii ci place de la nation pour wane suñu naqar le fait que député yi bloqué loi bi et itam joxe ay argument yuy wane ne ak ngóor jigéen dañ ko war a criminaliser, maanaam dañ ko war a ñàkk. Ab société dañ koy ñàkk, te li koy ñàkk bët du ko gis, loxo du ko làmb daj ko, mooy ay loi la ñuy ñagee ab société. Àddina bi moo fa toll. Ara tuufaana hada al garba yatga. Waaw, Ahmad Shawqi nee na gis naa benn mbënn mbon ak mbënn nga xam ne buy ñëw day bëbb di tuuru si. Mu ne gis naa ay vague mbon, ay vague mbon di tuuru si di ñëw jóge Occident. Loolu jar naa bàyyi xel. Vague yooyu nañ ko utal ñàkk, te mooy ñu am ay loi yu leer yoo xam ne dafa ne fii ak ngóor jigéen dañ ko fi interdire, mu leer clairement. Nga xam ne ka yoru caay-caayam waaxu jël avion bëgg dugg Sénégal, bu yërndoo gis loi yi day wàññeekuwaat ne fekkat ku fa def ngóor jigéen ñu rey la, ku fa financé góor jigéen ñu rey la, ku fa def nangam ñu rey la. Loolu tax loolu ab ñàkk la ci réew. Yooyu discours danañ ko utal ay argument, danañ ko jàllale foofu la 20 incha Allah. Kooku ñi ngi ñaan jullit yëpp am ci taxawaay. Waxuma jullit yi, ñi ngi ñaan sénégalais yëpp, doomu aadama yëpp am ci taxawaay boo xam ne ngóor jigéen du lu bokk ci ñun, bugguñu ko, bokkuñu ci. Waxuñu ay nit ko efféminé, yooyu passé nañ ko, ñun waxuñu foofu. Mais dañ ne góor yuy takkante ak jigéen yuy takkante, agenda boobu LGBT boobu dañu bëgg ñu arrêté ko fii ci Sénégal. Loolu moo waral rassemblement bi. Kon ñi ngi ciy woo jullit yëpp, ñi ngi ciy woo doomu aadama yëpp, ñu ngi ciy woo gor yëpp, ñu ngi ciy woo képp ku mbaax ñor. Le 20 février à partir de 9h ba 14h danañu nekk place de la nation, muy place de l'Obélisque, pour wane sunu ñàkk a d'accord ci loi bi nu bloqué bañ a criminaliser ngóor jigéen, incha allahu taala. Kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Ñu ngi leen di jox dig daje semaine bii di ñëw incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.